Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wa xifduna al alsuna min fahshaai awjabahu aljabaaru zu samaai wa min qabaixi alkalaami walyamin bil atqi wa talaaqi ajmain. Wa xifzukum basarakum min alxaram awjabahu alaykum rabbul anaam. Wanzajiru an nadari lmuslimi bi nadratin tuuzi duna mujrimi fa innahu alaykum fima sarix hijraanuhu nasihatan yartadix. Wa xifduna sunug wattu al alsuna làmmeñ yi min fahshaai ci ñaawteef aw jabahu waral na ko al jabbaaru Yàlla kiy jabbaar zu samaai tey borom asamaan. Wattu suñ làmmiñ ci lépp lu ñaaw, làmmiñ bañ ko di génnee, loola Yàlla mi nga xam ne moo am kàttan ci kaw ñépp tey borom asamaan daf ko waral ci ñun, dafa waral ci ñun ñu wattu suñ làmmiñ ci lépp lu ñaaw. Wa min qabaihil kalaami ak ci wax ju bon, wal yamiini ak giñ bil itqi ci goreel, wa talaaqi ak fase, ooxa wattu leen ñoom ñëpp ajmaina mboole seen. Naka noonu la Yàlla waralee ci ñun suñ làmmiñ yi ñu sàmm ko ci bépp wax joo xam ni soo ko waxee mu ñaaw ñu bonlu ko, bul ko wax. Ak ngay fase sa jabar di giñ, wala nga bëgg a goreel sab jaam di giñ, yooyu yëpp nañ ko moytu ci suñu làmmiñ. Wa hifzukum ak sunu wattu, seenug wattu basarakum seen gis minal xaraami ci lu xaraam aw jabaxoo waral na ko aleykum ci yéen rabbul anaami borom bindeef yi. Nee na it ñu fexe ba wattu suñu bët gi, suñu gis yi, lépp lu xaraam ñu bañ ko ci xool, loolu it lu Yàlla waral la ci ñun. Waaw. Wal zajiru na ngeen jàjju xan nazarin waris xool li muslimin ñeel ab jullit bi nazratin ci xool boo xam ne tuusihi daf koy lor doona ma jirme waxuma ab saay saay nag. Naka noonu it ngeen wattandiku di xool ab jullit xool boo xam ne xoolab loraange la, mu ne waxuma ab kàccoor nag, ab kàccoor moom xool ko loolu dara nekku ci. Moo tax ma ne fa innahu naka moom kàccoor aleykum war na leen fii ma ca la nga xam ne sharia yoona lef na ko hijraanuhu tong ko, waaye nag nasihatan ngir laaxe biir li yartadi ngir mu mën a jàjju moom. Waaye ab kàccoor it kat boo koy tong bëgg nañ moom nga tong ko, waaye tong ko dara lu dul laaxe ko biir pour mu xam ne kàccooram gi tax kat yow nga jàmb ko, ndax mu mën a dellu gannaaw rek lay teg lay jël. Wal tahzaru suxbata kulli fasiqi izzaaka bil muridi gayru laiqi. Wal taxfazu al a'daa batnun wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan wa ba'daha uznaani man laha raa anil maasi kulliha yantafi'a. Mu ne wal taxzaru na ngeen wattandiku suxbata kulli fasiqin àndaaleeg béppab kàccoor béppab saay-saay is ngir zaaka loolu de xayru laiqin déet muy aj yey bil muridi ci nam ab taalibe ba nama dem ci boromam. Kon dee leen wattandiku àndandoor ko kàccoor ab saay-saay kenn du ànd ak moom, ndax loolu sax yellu ci benn taalibe mu di ko def. Wal taxfazu na ngeen wattu al aadaa cër yi batnun te moo di biir wa lisaanun ak làmmiñ farjun ak sawukaay wa rijlaani ak yaari tànk wa aynaani ak ñaari bët yaddaani ak ñaari loxo wa baadaha gannaaw seen uznaani ñaari nopp. Maraa képp ku sàmm na laha ñeel ko anil maasi walis mooy Yàlla yi kulliha léppam yentafa dana jëriñ. Mu ne cër yi it ngeen sàmm ko, te mooy sàmm sa jëkk sàmm sa biir, ndax biir yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bari na koy jooy ci bàmmeelam Buñ ko laajee luy sabab bi mu joxoñ biiram. Kon ngeen sàmm biir yi di ci dugal lu dagan ak lu lew. Wali saanu ak làmmiñ yi ñu sàmm ko, ndax bari na kuy jooy ci safara, buñ ko laajoon sabab bi ko fi dugal, làmmiñam lay joxoñ, mooy wax lu warut ak lu waxuwut. Farjun ak sëyukaay yi muy njaaloo rek, dégg nga, yooyu yëpp ñu sàmm ko, ndax kat ñu wax ne nit bu njaaloo fii ci àdduna, Yàlla da koy xañ ëllëg jigéenu urul ayni yi. Naka noonu ñaari tànk yi it nga sàmm leen ci bañ a dox jëm ci lu araam, dégg nga. Xëy naa ne ñaari gët yi it nga sàmm leen naka noonu ci xool, yeddaani ak ñaari loxo yi, bu baadaha seen gannaaw ñoom itam uznaani nga sàmm sa ñaari nopp. Mu ne man raxa képp ki yër ak képp koo xam ne, dégg nga, man raxa képp ko sàmm na laa ñeel yi anil maasi walis mooy yi kulliha léppam yente fa dala jëriñu. Yii soo leen sàmmee rek, dégg nga, di nga jëriñu bu baax a baax. Fal kullu minha jumlatan qad qaabalat baaban min anniiraani fi ma qad sabat, wa man yakun xaafizaha yukfa duxul yowma al ana fi nnaari zil qahri aljalil, wa man asa al mawla bi udwin abada wa baabuha baabu azabihi gada, wa kullukum yusalu an ra'yin raa kama bi ata xadiisu man waa. Amal butuunu faxfazuha min xaraam wa subatin tanawulan bila infisaam, wajtahidu fi talabi alxalaali fa huwa almuqarribu li zil jalaali. Dégg nga, mu ne fal kullu képp min ha ci ñoom, mooy cër yi mu waxoon, jumlatan mboole seen, xad xaabalat jàkkaarloo naag baaba na bunt mina niiraani ci safara, fii maa ca la nga xam ne xat sabata sax na. Mu ne ndax cër yi mu la wax kat, da ngay jàpp ne benn bu nekk ci ñoom dafa jàkkaarloog benn buntab safara, te loolu mooy li saxal. Wa man yakun képp ku dana nekk xaafizaha di aji wattu ko, yëpp fa def na fegal ko duxuula yawmil ana tàbbik bisab coono ba fi naari zil qahril ci safaraas Yàlla kii borom ak noteel al jalili tey borom ak màgg. Koo xam ne kii sàmm na juróom-ñaari cëram yooyu, loola moo koy fekk ëllëg bisub coono ba du tàbbi ci safaraas suñu borom soosu. Waaw, man asa képp ko mooy na almawla buur bi bi odwin ci cër abadan faw, fa baabuha buntam ba baabu azabihi mooy buntam mbugalam xadan ëllëg. Cër yooyu nag saa soo ci moyee Yàlla ci benn cër rek, kon bunt boobu jàkkaarloo cër boobu ëllëg mooy doon si buntam mbugal. Wa kullukum képp ci yéen yusal def na laaj an ra'yin ci sàmm raa bopp sàmm na ko, kama ata kem ne dikkee bii ci moom xadis man xadisu ka nga xam ne waa wattu na. Kenn ku nekk ci yéen bu ëllëgee daañu ko laaj caaw gim yoroon naka la ko sàmmee woon. Loolu mooy xadis ba yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Te yéen seen cër yi ay sàmm, yéen ay sàmm ngeen ci cër yi. Kon ëllëg ku ne dañ la laaj cër bu nekk ndax sàmm wante woon nga ak moom la yell ca moom nga di ko ci def, la yellut ci moom defoo ko ca. Kon caaw gi jëkk gi yaa ngi ànd ak moom mooy sa cër yi. Amal bu tuunu daal biir yi fa fazuha na ngeen leen wattu min xaraamen ci lu xaraam wa sub atan ak lu lënt wa da nga tanaa walan ak jottaliku bi leen fisaam ci lu dul dog. Seen biir yi na ngeen leen wattu ba lépp lu xaraam bu leen ko ci dugal ak lépp lu lënt. Wajtahidu te ngeen farlu fi talabil xalaali ci sàkku lu dagan, foofu moom sàkku lu dagan al muqarribu mooy aji jegeel li zil jalaali ñeel Yàlla kii borom màgg yi. Te ngeen góorgóorlu ci sàkku lu dagan, ndax sàkku lu dagan kat ci la nit di jege sunu borom tabaraka wa taala.